Mais Papa, nuyu naa la. Papa, victoire Garga 2 bi, loo ciy wax?
Waaw, mbégte ah.
Waaw.
Mbég rek, ndax Garga 2 moom lu ci lamb rek.
Waaw.
Mérité na ko. Xëy na dafa am retard bu ndaw rek.
Waaw.
Mais kenn du moom.
Dëgg la.
Champion
Mais est-ce que doole feeñu fi ci combat bi?
Non, technique la ko daanee.
Technique ah.
Waaw, technique la ko daanee.
Nan la ko daanee, Papa Sow?
Bu dee ngeen mu déplacé wit ko mu dugg ci biiram, mu déplacé. Waa ji nekk dans le vide quoi.
Dans le vide. Jël bu yomb la de.
Ah.
Dafa yomb de.
Waaw, mais technique moo mel noonu.
Technique moo mel noonu.
Technique saa yi ñëwee, affaire day yomb.
Aha. Ana yaa oustaz?
Waaw, mi ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm. Mais yow dégg nga coow li, yaa oustaz, yaa oustaz, yaa ngi koy dégg?
Oustaz gis nañ kay, mercredi laa gis.
Ah.
Mercredi comme jeudi, waaw.
Dëgg la, dem na umra ba ñëw.
Waaw, dem na ba ñëw, waaw.
Mais yëg nga ne ñii ne day bàyyi, ñii ne du bàyyi, loolu loo ñu si mën a wax?
Waaw, loolu décision Modou la. Am na loo xamante ne.
Waaw.
Modou rek moo ci mën a wax.
Dëgg la.
Waaw, Modou moo ci mën a wax.
Ah.
Te bu ñu ko dékkee micro moom dina si wax quoi, incha Allah.
Mais yow amoo si ragal mu bàyyi wala yooyu?
Ah, mais laaj ko rek Modou daal, mooy ndeyu mbili gi.
Waaw.
C'est l'intéressé.
Ah.
Am na loo xamante ne moom moo ci wax wala staff ñoo ci wax quoi.
Yéen waxtaan ngeen si yéen ñaar?
Non, am na xam ne Modou moo ciy wax.
Ah.
Am na xam ne Modou moo am moo ciy wax.
Ah.
Waaw, ñun ku ci wax leneen rek da nga wax lu la neex rek.
Ah.
Modou daal comme micro.
Waaw.
Ba dégg ko. Dina la wax loo mën a yóbbu si nit ñi quoi.
Yow amoo tiitaange mu bàyyi?
Ah.
Amoo tiitaange?
Dégg nga ma ne Modou.
Waaw.
Ku bëgg am lu leer, Modou ngay dékk micro mu wax la day bëre du bëre, day bàyyi wala du bàyyi.
Ah. Mais avance yéen a ngi am na ñu ne ñuy wax seen combat Modou Lo, am na ñuy wax combat am.
Ah, wóoru ma nag. Xam nga ñun bokk ñun, Modou suñu xarit la.
Waaw.
Nekk staff Modou.
Dëgg la.
Modou am na combat, amul combat, da ngay def staff Rock Énergie.
Dëgg la.
Président be, secrétaire général, entraîneur yi wala ñooñu. Conseil nga laaj leen.
Dëgg la.
Ñoo la ci mën a wax.
Ah.
Mais ñun ay nit Modou la ñu xamante ne dafa am fa la ñu yam quoi.
Ah, mais yow nitu Modou nga, mais yëg ngeen ne da ngeen daw Tapha Tine.
Ah.
Ngeen ne da ngeen di pause. Loolu yëg nga ko, dégg nga ko?
Waaw, mais Tapha Tine jar na, am na combat.
Waaw, mais avant boobu gars yi dañu bëggoon Modou Lo Tapha Tine. Ah.
Waaw, nit ñi moom, xam nga nit ñi ku nekk sa xel ngay waxee rek quoi.
Waaw, dëgg la.
Xel ngay waxee rek.
Yéen Jàmbaar Production ngeen tëgg Bombardier Franc, lu tax Bombardier Franc?
Combat bu neex la, combat bu baax la, combat bu jaadu la.
Waaw.
Bombardier ñëpp am nañ ñaan Yàlla bëre ak moom.
Waaw.
Deux fois roi des arènes.
Aha.
Ne am nga ñaan Yàlla bëre ak moom ah.
Dëgg la. Merci mon frère. Garga 2 ngo.
Nga dugg ci classe bi, lan mooy sa objectif?
Jël classe jël dugal naa ci am 9 points, bii 12 points lañ soxla, incha Allah.
Jërëjëf.
Classe mbëru Parcelles bu mu sa dugg final nga taxaw.
Garga 2 mon frère. Zarko ngoog.
Waaw, mais bàyyi ñu dugg def li ñuy def dem, mais am na ñaari mbër yu fi ne. Non, man daw ma si moom, aw ma jot. Non, mais c'est pas possible, dañuy yàq làmb waaye.
Zarko, combat
Combat bi xam nga ni mu toll moo tiital gars yi quoi.
Lan moo leen tiital?
Ni combat bi toll moo leen tiital, dafa rëy ci ñoom.
Sa ari.
Non Malick, gis nga ma pour man dara xewu fi sax. Bilaay.
Sa ari mi ari, sa arani mi arat.
Bilaay.
Sa ari mi ari, sa arani mi arat.
Bilaay, sa jage mi jagat, sa jagaane mi jagat.
Sa jaggi mi jaggat, sa jaggaani mi jaggat.
Bilaay walaay.
Oho.
Zarko ngi alu.
Nekk ci dynamique de victoire bu am solo.
Zarko contre Mbaye Gouy Gui.
Zarko daan Mbaye Gouy Gui.
Zarko contre Baye Mandione.
Zarko daan Baye Mandione.
Zarko contre Ada Fass.
Zarko daan Ada Fass.
Zarko Diène Kaïré.
Zarko daan Diène Kaïré.
Zarko Niang Ndaw.
Loolu à suivre la tout à l'heure.
Loolu à suivre la, Malick Thiandoum. Allahu akbar, ay Zarko.
Dina jeexal ko
Ay maam xuux mi, ay dof bi. Laa ilaaha illallaah, Malick Thiandoum. Le fou de Grand Yoff.
Iba Kane ngeen di dégg noonu.
Ndeysaan, oh, maa ko topp contre Baye Mandione. Ndeysaan, ndeysaan, oho, maa ko topp. Maa ko topp contre Mbaye Gouy Gui. Maa ko topp contre Baye Mandione. Maa ko topp contre Ada Fass. Maa ko topp contre Bébé Diène. Tey ma ñëwaat topp ko contre Niang Ndaw. La ilaha illallah. Sa ari mi arrête, sa arani mi arrête, sa jaggi mi jaggi, sa jaggaani mi jaggat. Min comme Haalpulaar, min comme Torodo, min comme Diallo tan Diallo jeeri. Oho, mbër maa ngoog, mbër maa ngoog. Ñaanal leen ko gudd fan, ñaanal leen ko gudd fan. Zarko daa bokk ci lamb. Zarko mooy lamb, Zarko mooy xoromu lamb. Zarko ngoog, ndeysaan. Il cherche une 11e victoire de sa carrière. Zarko cherche une 11e victoire. Zarko si Lac de Guiers 2 la bëgg a jëm. Zarko si Bombardier la bëgg a jëm. Zarko si Eumeu Sène la bëgg a jëm. Zarko si Sa Thiès la bëgg a jëm. Oh Zarko, Zarko Ama Baldé lay xool. Ndeysaan, Zarko, li ma wax noonu la wala du noonu?
Lu wér nga wax.
Lu wër laa wax. Ndeysaan, Aljuma Diallo, doomu Grand Yoff, l'ambassadeur de Grand Yoff.
Léegi rek, léegi rek.
L'ambassadeur de Grand Yoff a ngoog, l'ambassadeur de Grand Yoff a ngoog. L'ambassadeur, ziar naa la, bëgg Fallu. Fan lay sànni affaire bi? Fan la koy sànni? Fan lay sànni affaire bi? Fan la koy sànni? Ndiaye Tine Thiatou Yoff.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokki amateurs yi, Makan Mbengue mu ngi gërëm sponsor yi nga xam ne ñoo ko jàppale ci bis bi. Di sant 1xBet, 1xBet moo jàppale Makan ci liggéey bi. Ak kan le Dialogue, restaurant bu mag la, mu ngi foofu ci Maris. Le Dialogue, restaurant bu mag la, mu ngi foofu ci Maris. Ak kan Bis TV, ak kan seen affiche.com, seen affiche.com, ak kan Kadi. Kadi tamit sponsor la boo xam ne jàpp na ci bis bi. Alif jàpp na ci bis bi. Waaye Dibiteri Uba, Dibiteri Uba jàpp na ci bis bi. Mariam Shop, Mariam Shop jàpp na ci bis bi. Kon nag mooy loolu, mbokk yi. Présentation. Présentation. Mariam Shop.
Suuf bi génnagul.